Kenn mënu koo jëlee ci àddina. Fekk àddina ngi nekk àddina mu di fi ne.
Dëgg la.
La ilaha illallah.
Waaye nag du yàgg ba ñëpp doko. Toujours minorité bu ndaw Ñooy yàqu.
ñoo koy doon.
Dëgg la.
Minorité yu ndaw ñooy baax lool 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 lool. Xam nga ni koo xam ne bala moo naan kaasu ataaya sax dana seen ndox ma fañ ko rootee. Suukar sa fañ ko defaree la ca ne, maanaam ñu dem maa ko wax dafa sàmm sàmm lool. Ñu tubaab di wax aset. Ko dafa gëdd lekk ak naan da koo gedd lu mooy lu ndaw. Yooyu itam yu ndaw ñu néew la ñuy doon. Digg bi nag moom mooy li bëri.
Est-ce que.
Mais c'est-à-dire fan démarche bi nga xam ne.
Waaw.
Day tax naan diw moom laa, diw du moom ak fu mu jaar, yooyu du solution. Solution mooy waare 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 ci Yàlla. Man fekkee naa.
Waaw.
Ci mag ñi nga xam ne ñi ngi fi. Xam nga amoon na fi benn gàmmu góor jigéen chaque année boo xam ne ñu ngi ko daan defee gin gi neew.
Ah.
Waaw, dama histoire.
Histoire, wallaay dëgg la. Wallahi mag la.
Mais gàmmu googu gouvernement bi dafa daan yónnee représentant.
Ya.
Senghor dafa daan yónnee mu ni mu def ci gàmmu yi la koy defee. Mais xam nga lu gën a doy waar ci loolu ci waajooju. Defe naa ne am na nu mu sant, du ma ko fàtte, dégg nga, maanaam sëriñ si. Ku sëriñ yu mag yi nga daan dégg yëpp dañ ko daan jox bésu nganale boo xam ne dafay ñu ganale ko comme sëriñ.
Moom.
Ah, te mooy.
Xam nga Sénégal léegi dafa régressé. Mag ñi ñoom duñu xam nga mag ñi niñ seetee nit ki mooy nit ki Yàllaa ko bind, li tax mu kii nii nangam, te itam buntu tuub feeg mi ngi fi.
Waaw.
Ku jàpp ne da ngaa bon rek, Yàlla mën na laa baaxal ci nga tuub, def li nga war a def.
Waaw, mag ñee ñu ëppoon xam-xam nag.
Ñu def loolu nag, ñu taxaw nag buntu nañ ko def xaste kaay ak chantage kaay ak ñaan nga mu kaay ak yor naa tur yi, yoruma tur yi, xam nga loolu chantage.
Wallaay dëgg la.
Wax ko jeex, amul benn problème. Waaye koo ko wax it, wax dëgg Yàlla moom it sañ na, am na droit yóbbu la ci yoon, ainsi de suite. Bon, donc affaire boobu dañ ko jëlee bokkul, ma ngi ñoom dañ doon bàyyi mu dem rek. Te ñooñu am na ci ñoo xam ne gannaaw gi tuub nañu ba dem màkk, am na ci ñoo xam ne nekk nañ ay seex. Waaye la ay muxaddam ak yu yooyu yëpp am na fi. Mais mag ñi niñ daan defee, la tolérance de l'homme quel que soit ses défauts, loolu dafa dañ léegi. Dañoo bëgg a xaaj dëkk bi ne ñu baax ak ni ñu bon a ngi nii. Te waxtu bu ñëwee ñii ñoo bon rek, ça veut dire que ku dul ñooñu ko baax. Te ji nga Yàlla dafa bëri nuy muy wëlbatee. Yàlla jàngal nañu ci alxuraan. Ku ñu Ibnu Baawara moo nekkoon xut bu samaan ci jamono. Mu toog, taalibe yi wër ko, ci cat la am benn waaju man di jóg di daanu. Mu xool ko ree, daal di xoolal sama diggante maa kii ni mu sore. Ci saa si waa ji mande woon tëdd, Yàlla sol ko xam-xamam woy njëkk ak ay woy mujj. Mu jóg taxaw de xut bu samaan kële ñu nangu léppam nekkatul dara.
Allahu akbar.
Moo tax doo seen benn nitu Yàlla bu ñemee sulaar. Waaw, ndax loolu rek. Ndax li daloon xut booba ci sulaar.
Am solo la wax. Wallahi.
Waaw, maanaam ji nga Yàlla.
Waaw.
Ñun ñëpp ay ballon lañ. Ballon bu ci naaw.
Waaw.
Dañ laa ëf.
Dëgg la.
Ballon yi ëppantewuñ seen jëmm yi, ci ëfkat bala.
Ci ëfkat bala.
Ca manque ja la.
Kii ëf manque.
Yàlla ëf. Ngay it bul fàtte leen na ballon bu ñu gën a ëf mooy gën a gaaw a toj.
Wallaay wallaay, wax nga dëgg ñas.
Fu ngelaw yi ay gën a gaaw a toj, dëgg la.
Waaw, luy seen affaire boobu, affaire bi du ngóor a bu doon ngóor a kenn du man kenn.
Dëgg la.
Yëf yi Yàlla koy jox xiibon, jox ko la fañ, jox ko ku feebar, jox ko ku wér, jox ko buur, jox ko baadoolo, jox ko góor, jox ko jigéen, ainsi de suite. Ndey fi noonu la.
Wallaay dëgg la ñas.
Waaye ni ñu bëgg a classifier dëkk bi nii.
Ah.
Noonu la kii nangam nangam, imaam nangam, kii nangam, yoroñ loolu de. Yàlla ci boppam moo yor yi xam te yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon na. Suñu maam Fatimatu bint Rasul. Jàkkaarloo moom joxoñ ko ne ko wallahi lan ughniya anki min Allahi shay'an. Mu ne ko Fatima, da nga xam ne mënuma laa dox sa diggante ak sa borom bu naree ci yow lu ma neex.
Allahu akbar.
Li ko Fatimatu bu neexoon Yàlla mu dindi yonent gi ma jox. Bu ko neexoon mu far ñi ci kaw suuf. Yàlla tënkuwul ci dara. Kon ku jàpp ne Yàllaa ma dig lii wala lii nangam, yow tu n'as rien compris. Yàlla bànneexam lay demee. Ku dajeeg bànneex ba am nga sens. Waaw, ku ànd ak dajeeg la ca des it muñ ko te xam ne Yàlla waxtu ko neexee wëlbati ko aw yow. Loo rek.
Wallahi.
Yàllaa ngi nii ci noor bi day rey suuf si, bu nawetee mu dundal ko, foo xool mu wer.
Wallahi.
Yaa ngi génn loolu bànneex ci coobare Yàlla rek la. Nañ delloo yi fi Yàlla, waaye ñoom waaw kii nangam nangam ceci cela, nañuy xeex ak kii, nañu xeex ak jikko yu bon yi. Yéma ne yoon te moo ëppoon jikko yu bon. Jikko ju bon mën naa passé Abu Jahl ak Abu Lahab.
Nañ xeex ji koy bon de, aajuwul taxawal association.
Léegi sang bi.
Foo gestu gis fa lu jikko bu
Non, xam nga boo liiree site yi ak yenn journaux yi, maanaam ni ñu ko bindee dafa mel ne Ahmed Khalifa Niass dafa ne wàllum ngóor jigéen gi ñëwuñ ci wàllum cosaan li yow fi nga déclenché.
Li mu wax, waaw kay.
Waaye daa mel dañ naan Sénégal fii nii ëttum journaliste yi ëpp góor jigéen ak ëttu banquier yi.
Dama ne ci li fi tubaab boobu indi kii ci bëri foofu la tasaaroo.
Waaw.
Ñu ko dul comprendre.
Foofu la tasaaroo, loolu c'est l'histoire.
C'est l'histoire, oui.
C'est l'histoire. Man ku jàng journaliste, jàng naa journaliste. Ku jàngul, jàng naa.
Dëgg la.
Def naa journal. Xam nga journaliste passé wul nga def journal. Ñu jaay ko ci mbedd mi. Senghor tiit neen gendarme yi, alkaati ni ñëpp dem, ku yore journal bi nañ ko nangu coow buñ la bàyyi nga lii.
Wallahi wallahi, jàmbaar nga.
Waaw, man kay luy journaliste Comment tu meurs.
Jàmbaar.
Waaye nag accusé wu ma journaliste yi, dama ne foofa Foofu, waaw.
la jógee. Histoire ba.
Mooy feew bi nga xam ne fa lay kii rek.
Fa la jógee.
Dafa bari ñuy reprendre ay propos nga duñ ko comprendre.
Dëkk bi, xam nga kuy jaay jamaa boo koy boo marché ngelaw du jar.
Waaw.
Waaw, lu ne rek dafa am foo ne fa la gën a doxee.
Dëgg la. Ca tubaab ba la.
Am na fii ay kilifa yu dem ci journaliste yi ba nekk kilifa.
Waaw.
Ñoo xam ne ñi am xam-xamu nde xam nañ ne moom lañ am na sax ñoo xam ne jël ñoom ñaari sax mooy ñi ñu gën a tuddee ay yëf.
Waaw.
Tuddee ay place rek pour màggale leen ko. Sama rakk Sidi Lamine mii.
Waaw.
Journaliste.
Waaw.
Créé na groupe privé bi gën a rëy. Tuddee ko dara. Ñoom toujours bu ñu tuddee saay saay si la ñuy tuddee ci sa Blaise Diagne. Moom lañ tuddee Galaye Diagne, moom nga xam ne dafa mokkaloon alxuraan. Weddi ko, weddi yonent bi, dem nekki leneen.
Blaise.
Kooku la ñuy tuddee aéroport bi. Duñ ko tuddee sëñ Saliou Mbacké mi nga xam ne ngelaw li jaar ci moom sax ngelaw luy baaxal la, waxuma la ak moom ci boppam.
Allahu akbar.
Affaire bi dee nañ ko seetlu, ñi ñu tuddee ñëpp ñi ci ëpp caay-caay gi la.
Tey dëgg la.
Jërëjëf Niass.
Wallaay dëgg.
Waaye jërëjëf, waaye jërëjëf, waaye Niass, waaye kontaan nañu.
Baye Ahmed kontaan nañu de, Baye Ahmed kontaan nañu de.
Kontaan nañu.
Jërëjëf.
Niass Niass Niass.
Jërëjëf Niass.
Ok, ay dara karaar.
Jërëjëf Niass.
Jaajëf.
Sama am dina ñëw de.
Waaw, numéro bi am na Orange Money.
Waaw, am na koy. Boo ma joxul kii sax.
Ah.
Boo ma joxul xar sax, jox ma dara daal maanaam.
Non, man moom. Waaw, mais ok.
Sama sang ba la jóge.
Benn million.
Waaw, ma ni Déedéet, man nag man jox naa ko fi ñaari yoon ay 1000 francs, jox naa ko fi ñetti yoon 10 000, 10 000.
Mais yow mosoo maa jox lu yées 10 000 francs.
Waaw, non, loolu laa dama ne jox naa la ñetti yoon.
Weer de jox nga ma fi sax 50 000.
Waaw, jox naa la fi ñetti yoon 10 000.
Jox nga ma it.